Ki laalal ma fiil gi, daa mel ne daa mooy de. Waa, ñëwaat na, waa.
Ku la ngoy du réer.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu bari bu seeni tut tànk mokkale Alquraanul Karim, dañuy faral di jaaxle ana ci yan yoon lañuy jaar ngir mottali seen njàng. Looloo tax Cheikh Khadim Ndiaye Rachid ànd ak ay boroom xam-xam yu mag te ràññeeku ngir taxawal fii ci Mbàkke daara joo xam ne ku ca génnee di boroom xam-xam bu làq ay fànn yu fasantikoo ci xam-xamu lislaam ak kàllaamay arab ci ay niveau yu kawe. Di ci woo jullit ñi ñu tàbbal ci seen loxo, ndax projet bi jullit ñi ñoo ko moom, te li koy jëmmal toll na ci 200 millions, 200 millions ci franc CFA.
Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit, muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay.
Yow Alquran foo nit mu leer, ku la ngoy du réer.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu bari bu seeni tut tànk mokkale Alquraanul Karim, dañuy faral di jaaxle ana ci yan yoon lañuy jaar ngir mottali seen njàng. Looloo tax Cheikh Khadim Ndiaye Rachid ànd ak ay boroom xam-xam yu mag te ràññeeku ngir taxawal fii ci Mbàkke daara joo xam ne ku ca génnee di boroom xam-xam bu làq ay fànn yu fasantikoo ci xam-xamu lislaam ak kàllaamay arab ci ay niveau yu kawe. Di ci woo jullit ñi ñu tàbbal ci seen loxo, ndax projet bi jullit ñi ñoo ko moom, te li koy jëmmal toll na ci 200 millions, 200 millions ci franc CFA.
Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit, muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay.
Yow Alquran foo nit mu leer, ku la ngoy du réer.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu bari bu seeni tut tànk mokkale Alquraanul Karim, dañuy faral di jaaxle ana ci yan yoon lañuy jaar ngir mottali seen njàng. Looloo tax Cheikh Khadim Ndiaye Rachid ànd ak ay boroom xam-xam yu mag te ràññeeku ngir taxawal fii ci Mbàkke daara joo xam ne ku ca génnee di boroom xam-xam bu làq ay fànn yu fasantikoo ci xam-xamu lislaam ak kàllaamay arab ci ay niveau yu kawe. Di ci woo jullit ñi ñu tàbbal ci seen loxo, ndax projet bi jullit ñi ñoo ko moom, te li koy jëmmal toll na ci 200 millions, 200 millions ci franc CFA.
Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit, muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay.
Yow Alquran foo nit mu leer, ku la ngoy du réer.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu bari bu seeni tut tànk mokkale Alquraanul Karim, dañuy faral di jaaxle ana ci yan yoon lañuy jaar ngir mottali seen njàng. Looloo tax Cheikh Khadim Ndiaye Rachid ànd ak ay boroom xam-xam yu mag te ràññeeku ngir taxawal fii ci Mbàkke daara joo xam ne ku ca génnee di boroom xam-xam bu làq ay fànn yu fasantikoo ci xam-xamu lislaam ak Kàllaamay arab ci ay niveau yu kawe, di ci woo jullit ñi ñu tàbbal ci seen loxo, ndax projet bi jullit ñi ñoo ko moom, te li koy jëmmal toll na ci 200 millions, 200 millions ci franc CFA.
Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit, muy 78 389 36 32 ci turu Khadim Ndiaye.
Yow Alquran foo nit mu leer, ku la ngoy du réer.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Wa rahmatullah. Ñu bari bu seeni tut tànk mokkale Alquraanul Karim, dañuy faral di jaaxle ana ci yan yoon lañuy jaar ngir mottali.
Ruya bi siiw, sëñ Modou, wut diplôme ak wut liggéey. Léegi dañ ko war a taxyiir. Buñ koy taxyiir, ban ruya la ñuy teg? Sa wut xam-xam sans ñuy bàyyeeti xel diplôme. Loolu ndax day tekki ne kon diplôme dañ koy annuler? Ah, déedéet, diplôme kenn du ko annuler. Foo ci toll it da nga koy wut am ko. Bu dee ne da ngeen di jàngale wala ngeen jiite dara, waaleykum salaam, ngeen wala ngeen jiite dara, bu leen ko ci génnee. Bis bu ngeen ko ci génnee, day mel ne ko ne damay jàngale oto waaye permis moom amu ci. Maanaam oto école laa yor waaye du ma la jox permis, man daal dama lay jàngal ba nga mën a dawal nga dem. Loolu day tax mbir mi diisu ko mën a natt. Xam nga li ma wax? Am njàng bu dee examen amu ci, diplôme amu ci, natt gay du ca mën a am. Cheikh Abdul Qadim, ah marhaban, fii nga, fii mooy sa place fii, dégg nga. Wax naa la ko ba tàyyi, nee naa la bëggatuma laa gis foofu, fii laa la bëgg di gis. Tàmbalil jariñe, sam niveau àgg na ca bu yàgg yàgg yàgg, tàmbalil jàngale, dégg nga, incha Allah. Léegi mépp njàng moo xam ne am natt amu ci rek, daanaka nag day mel ni kurus guñ fasul. Xam nga boo nasoon per yi ba pare waaye fasoo ko, per yëpp mën naa daal di doo xamit ñi jariñu ca njàng ma ak ñi ca jariñuwul. Maanaam kon natt boobu mooy ixtibaaraat yooyu noonu di am, moom moo lay wan ndax xam-xam biñ la doon jàngal ñëw na wala ñëwul. Looloo tax tey ñiy jàng daara sax am nañ ixtibaar wala déet, ndax da ngay jàng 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 mu jàng rek ñu ne mokkal nga daan ne la demal, wala dañ lay testé, da nga tari kaamil bi yëpp, kooku façon ixtibaar la. Ñenn ñi duñ yem ci tari kaamil bi, mais dañ lay teg ci kanam mbooloo, testé waat la, laaj la, xool ba xam. Ñenn ñi dañuy wuti ay nit ñu ñëw, ku ne wéetoog yow, mu xool moom nam la bëgg a testé, ci anam ba mu bëgg a testé, mu testé la ko. Léegi bu la testé ba pare, ñooñu lay testé, loolu ñuy wax moo tudd shahada. Shahada mooy lan? Mooy man mi testé day seede naa ne testé naa ko, kii man na liñ ko doon testé. Ñu bind shahada pour mu seede loolu. Shahada boobu njariñam mooy lan? Mooy testé boobu du jar defaat. Bu ëllëgoon bu doon ne da ngay continuer feneen wala nga war a jànge feneen, ñoom boo leen ko joxee dañuy daal di xam ne kon liñ war a jàng ci étape sàngam jàng nga ko ba testé nañ la ca, ba yow jërul ñu la koy jàngalaat, jërul it ñu la ci testé waat. Kon li des mooy lan? Duggal. Ndax dañuy jàpp ne ña la testé day waxkati dëgg lañ. Ah, comme que nee nañ jàng nga téere sàngam ak téere sàngam ak téere sàngam, testé nañ la ba jàll nga ko, kon loolu jërul ñu ci jàllaat parce que day yàq temps.
Léegi nañ daal di jàll ci étape bi ci topp. Loolu la shahada yi jëriñ. Xam nga li ma wax, boo jàngee ba étape yépp jeex, shahada boobu ngay am foofu, moo xam bu licence bi la wala bu magistère wala bu doctorat bi wala bu sax bac bi, moom da cee dolli beneen. Yëmul rek ci ne testé nañ ko ci lim jàng mën na ko, waaye dafa tàmbalee wax ne kii de war naa mën a jàngale. Lii ñu ko doon jàngal àgg na ci niveau boo xam ne warees na koo jox ay donga ci niveau sàngam mu man leen a jàngal. Loolu it du laajaat testé waat. Léegi bu dul woon shahada, foo àgg rek nuñ mën a def ba xam yow sa mustawa, ixtibaaraat la. Ah, te xam nga ne ixtibaar bu ne day laaj waajal, te it bu dee dañ lay ixtibaar ci mboolem li nga jàngoon, kooku problème lay doon. Kon shahada dafay mel ne dafay yombal mbir mi ba nga xam ne da nga mën a jàll dem ci beneen étape sans ngay jaar ci ay test yu bari. Benn test rek dana ci doy, waaye dana mën a wan it ñi ngay jëflanteel ne seen niveau, ñu sukkandikoo ci këyit, xool rek xam foo toll pour ñu mën laa affecté fa nga toll. Tey boo demoon ca alkuliyatul afriqiya bee di jàngale, ñu ne la lan mooy sa diplôme, nga daal di indi bac, lu ñu lay wax duggal ci classe jàngale. Ah déedéet, dañ naan la fii ñii ngay jàngal bac lañ yor, kon yaa ñoo ma tolloo yow, kon demal nga toog jàng lañ lay wax, waaye mënoo fee jàngale. Liñ ci jublu mooy sa shahada day wane ne sa mustawa fii la toll, nga daal di toog jàng. Boo ñëwoon indi bu gën a kawe, ñoom ñooy xool ba xam, waaye amaana ñu mën caa sukkandiku ne la kon demal nga toog jàngale, parce que yow kat shahada bii nga indi wane na ne sa niveau kawe moo gën a kawe classe yi, kon war nga faa mën a jàngale. Loolu dong lay jëriñ. Waaye bu fekkee ne nag dañ koo def objectif, nga xam ne moom day mel ne moo ñu tax a jóg, ñu concentré wu ci niñ ci xalaate, concentré wu ci wut gi, nga xam ne day mujj moom ci boppam la ñuy wut. Est-ce que xam nga li ma wax? Nga ne léegi moom la ñuy wut, boobaa day yàq mbir mi. Kon bu dee ne dañ ko def wasila kese, wasila pour mën a xàmmee, waaye doonutul hadaf, boobaa day jariñ. Mais buñ ko defee hadaf, nga xam ne moom ci boppam moom lañ jubloo am, boobaa day lan? Day yàq. Kon shahada ndax dañ koy ilga? Déedéet. Ndax dañ koy neenal bañ ko wut? Déedéet. Ndax bu Yàlla dogaloon kenn ci yéen ubbi daaraam, moo xam ban façon daara la ci daara yi, parce que daara ay façon la, ndax dana ko ca éliminer ne amu ci? Déedéet, bu ko def de, boole ko ci. Waaye nag lan ngay changer foofu ci ruya bi? Lan ngay changer? Ah, mooy niñ koy jàppe. Bu nit ki jàpp ne moom shahada lay wut, wutul shahada, xam-xam bi lay wut. Shahada bi mandarga la ci rek, wala mandarga la ci ne jaar na ci test sàngam, test sàngam, test sàngam. Amma liggéey bi, waxoon naa ne taxiiru ruya mooy da ngay gëm ne moom wutoo xam-xam bi pour liggéey. Loolu da nga koy génne ci sa bopp bi. Loolu moom barma jala laaj, maanaam nit ki bi muy jàng dafa laaj maanaam mu gëm ci biir li muy gëm ne yooni liggéey yi liggéey yu bari la. Bu dee wut xaalis rek, muudu muudu yii nii nii, ndax kenn ëppale na leen fi xaalis? Déedéet. Ah, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, fu ñu ko jaar? Ndax ci am njàng lañ ko jaar? Déedéet, te kenn te ëppale wu leen xaalis. Kon nga gëm ne moom yooni liggéey yi bari na, te pare nga cee créer ay yoon. Gëm gi ngay gëm loolu mooy tax nga mën a tàmbali di créer ay xalaat yoo xam ne amaana balaa sam njàng pare sax sa business taxaw. Ñu baree baree bare ñi ngi naan damay jàng ba pare door a wut liggéey, fekk foofu lañ defee erreur ci seen liggéey. Bu doon ña ngay xalaat nañ war a xalaate, bu ñuy jàng ba pare booba dañuy embaucher ay nit ñoom. Xam nga li ma wax? Liggéey boo ko teelee waajal ci di ko xalaatal ak di def ay tës-tës, balaa ngay jàng ba pare yow fekk weesu nga fi ngay wute liggéey, mais da ngay fekk yow yaa ngi wutal nit ñi ay liggéey.
Loolu ñi xam loolu, ñoom ñi xalaate noonu, exemple yu bari mënees na ko cee joxe. Exemple yu bari mënees na ko cee joxe ci nit ñoo xam ne avant ñuy parem njàng, ñoom waxuma la ñoom seen bopp, waaye ñi ngi wutal nit ñi ay liggéey, maanaam ñi ngi mën a embaucher nit, parce que ca nañ doon xalaate la. Musuñu xalaat ne dañoo war a jël seen diplôme, jël ko di déposer pour ñu di leen jël. Waaye tey nii ñu barmaja, nga xam ne daanaka foo dem noonu rek la. Barmaja bi noonu la. Barmaja mooy ni ngay xalaate, ni ñu ko tëggee, mooy dañoo gëmloon ñépp ne yéen liggéey ngeen di wut. Léegi ban liggéey fi am? Embauchement. Ñu teel la koo gëmloo, gëmloo koo xam ne day mel ne yow leneen amu fi. Léegi xoolal classe bu toll nii, ñu gëmloo leen yéen ñëpp ne embauchement ngeen di xaar. Léegi embauchement bi fan la? Ñu ne gouvernement. Daanaka rek noonu la demee. Léegi gouvernement ñaata lay jër? Ñu ne 10. Te yéen ñi ñëpp moom yéen moom ngeen di xaar. Kon li muy firi, ñaata ñoo nar a am liggéey ak ñaata ñoo narta am liggéey? 90 yi dañoo nar a sonn di daw ci ginnaaw nit ñi. 10 yooyu sax ñoom am nañ ba pare, ñaata lañ leen di fay par weer? Loo xam ne boo ci génnee sa añ, génnee ca sa reer, génnee ca say paas, man xawma noo ca mën a dundalee sa njaboot. Mbir mu yéeme la, maanaam liñ leen di fay mbir mu yéeme la, ndaka la ci nit mën a yore njabootam, donte ku nekk say situation. Waaye nga fas yéene gëm ne loolu rek yow ci nga war a continuer dem. Doo mas a xalaat yan xalaat ngay def ba sensé ba dem, même bu doon da nga cee jaar, nooy def ba indi ay yoon yu bees ba sa wërsëg mën a yaatu, ëllëg nga war ci oto yi comme ñëpp, tabax ci kër yi comme ñëpp. Waaye nga fas yéene des rek ci xalaatin woo xam ne dalay bàyyi moom yow nga soofee ba faaw rek, doo mas a dem. Loolu du xalaatin. Moo tax barmaja ci wàllu xalaatin dafa am solo. Boo ci juumee rek, ay erreur yu bari la lay dikkee ci sa dund. Man na laa indi ak wala kaana gu méttee méttee méttee, fekk ni ngay xalaati moo ko indi. Bàyyi leen xel ci loolu. Kon booy jàng xam-xam moom, concentré wul ci xam-xam, ci xalaat ne man jànguma ci pour am ci liggéey de, waaye dama ci jàng ngir doon borom xam-xam bu mag. Tegalit objectif yu rëy ci côté boobu. Maanaam bul gëm ne kenn war na laa weesu, war na laa raw ci xam-xam bi. Seetal ñi gën a rëy ci réew mi ci xam-xam bi, nga ne ñooñu sax dama leen ciy bëgg a raw. Fañ ca àgg dama leen caa bëgg a raw. Léegi loolaay tax nag nga war a def effort yu rëy rëy, parce que boobaa da ngaa teg objectif bu rëy. Ñu daal di dugg si ci darsu tay bi. Bu Yàlla dogalee ñu sensé ruya bi ba nga xam ne léegi xam-xam la ñuy wut. Dégg ngeen ko? Yoon wi ci jiitu bu dee ñun ci ñun africains yi mooy làkku xam-xam bi. Làkku xam-xam, waxoon naa leen sama njàngale basé wul ci muzakkira bi, waaye muzakkira bi da liir leen ko mu doon lu leen di lan jàppale waale. Mais man basé wu ma ci, dégg ngeen, liir leen ko mu doon lu leen di jàppale waale, maanaam ci la waale, ci la dañ ko ca dolli waale, waaye man basé wu ma ci muzakkira bi. Làkku xam-xam wi wan làkk la? Arab bii may wax nii aw yoon la ci bépp xam-xam booy jàng bu ne, mooy làkk wa nga xam ne moom la ñuy jàngalee xam-xam booba, da nga koy maîtriser, njëkk cee jëm. Tey école yii bu doon ne yoon wii lañ jël, mooy xale bi bu ñëwee ñu nar koo jàngal xam-xami lislaam, dañ naan ko ñun kat la ñuy njëkk a tàmbaleeg yow mooy former la ci wàllu làkk. Nga xam ne booba dañ koy wutal moo xam école spéciale yoo xam ne pour former nit ci wàllu làkk la, wala même école bi la, waaye dañ ko wutal étape, dañ ko wutal marxala. Ñu ne masalan année bu njëkk bi ak année bi ci topp lañ ko jagleel, mu doon marxala buñ limité, wërta doon lu yaatu, waaye nag njàng mu concentré wu lay doon, formation lay doon. Ñu jëlit méthode yi ñuy jaar pour former nit ci langue. Xam nga dafa am méthode yu bari yu gaaw yoo xam ne ña dàq former nit ci langue jàngat nañ ko, yàgg caa jaar, xam ko, maîtriser ko. Nit normalement aw langue war na koo dégg ci at, bu baree ba bari 2 at doy na sëkk. War na caa fekk langue woowu moom maîtriser na ko ba teg ko nee, ba di ca wax, di ca bind, Àgg ci niveau yu kawee 2 at waru ko weesu. Yoon woowu buñ ko jëlee, nga xam ne njàngum làkk wi dañ koy jagleel ab diir. Diir bi nag mën naa wuute, mën naa gën a bari, mën naa gën a tuuti. Ñu daat ci pare, nga xam ne jamono bi ñuy jàng loolu moom dañ ciy concentré wu bu baax. Bu doon cours yi cinq la, cinq yëpp ci lañ koy def. Yaa ngi dégg? Dëgg la, bu amee lu ñuy leneen luñ ciy def dañ koy bokk, am feneen fuñ ko dugal. Waaye jëmmi njàng mi moom làkk la. Tàmbaleeg nit ki fi mu toll ci niveau am, bu dee ne mën a gut a liir, ñu jàngal ko araf yi lay tàmbalee. Niveau bi maanaam di ko teg ndànk-ndànk. Ñiy tabax langue ñoom xam nañ, maçon yooyu xam nañ nu ñuy tracé bâtiment langue ba tegal la ko ci na mu gën a gaawe. Loolu buñ ci jaaree, langue woowu gën jaa bari 2 at, buñ ko joxee ak xam jaar ko fi ñu ko war a jàng, day fekk fii kii di toll tey buy am bac, booba fekk kooku toll na fa ba ëpp na ko sax. Am na fu muy jaar, niveau booba muy ëpp niveau kii di tollu bac tey ci langue. Loolu ci 2 at yu njëkk yi kese de mu pare ci. Léegi kooku noonu nga xam ne jaar na ci yoon woowu, jàng na langue wi, maîtriser na ko ci diir bu gàtt boobu. Léegi li des ci kanamam yépp xam-xama fi des, mais langue moom xanaa dañ ko ci gën di xóotal, muy gën di dugg, waaye fekk moom maîtriser na ko. Nga xam ne à part 2 at rek, ñiy wax ak moom ñëpp arab la ñuy wax, buy bind arab lay bind, te day àgg ci niveau mën a jël téere yi gën a kawe di ko liir di fahmu. Xoolal loolu ni ñuy daal di gàttale temps bi ci saasi. Buñ defoon loolu, téere bii nii tey ñi dégg làng ci yéen, masalan Cheikh Abdul Qadim, ndax aajo woo nga ma saraal la téere bii? Ah, déedéet, aajo woowu ko de. Da nga ko koy jox rek ne ko liiral. Bu liiree ba pare, boo ko ci doon testé, da nga yëg ne lum tuuti tuuti moom 90% yi fahmu na ko, te da koy ëpp sax, ça dépend ci niveau langue bi fi mu toll. Maanaam man tey danaa laaj ñu may saraal téere bi? Ah, déedéet, parce que langue bi maîtriser naa ko, da ngay lire rek dem. Kon lan moo tax bu dee ne ki maîtriser wu langue bi moom, pour mu mën a jariñoo ci téere bi, xam li ci nekk, day laaj ñu firil ko ko. Firin wi gën a metti ci firi yi sax mooy baat par baat. Awalan, maanaam li ci jiitu mooy at talaqi ani suyuux. Ko xam loolu mooy lan? At talaqi ani suyuux. Ah, waaye ñu baree bari xañ na da duñ ko xam. Mooy nga jëlee ci ab sëriñ, bu ko defee ñu la laaj ñu firil la ko baat par baat. Waaye léegi loolu buñ ci nekkee, kañ la ñuy dem? Xam-xam bu dee dañ koy jëlee noonu, kañ la ñuy dem? Kooku danañ passé waxtu bare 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 te fekk demuñu fenn. Ñaareel ba mooy yoon woowu ñu jël baat baat par baat yooyu, man nga cee jàng téere bi ba mu jeex, ñu examen la ci nga admet de. Deuxième téere ñëw nga jàng ko ci ba mu jeex, ñu examen la ci nga admet de. Troisième téere, quatrième téere, waaye doo mas a jëlal sa bopp jàng mukk. Yow toujours dañ lay jàngal. Système boobu ni ma la koy misaale mooy koo xam ne moom daa mën a féey, mën a napp jën. Nga ñëw, au lieu que mu jàngal la féey ba mën a napp, moom day ñëw rek ne la: "Xaaral, xaaral, géej gi, géej gi dafa dansé, xaaral." Daal di noor moom, daal di napp, daal di lay jox nga lekk. Boo gisatul rek doo lekkaat jën. Bu sonnee doo lekk jën. Fu mu yamee rek, fu mu yamit fa nga yem. Te doo bari jën de, doo masa bari jën. Waaye bu fekkoon ne da bi mu ñëwee moom dane: "Man du ma yàq sama temps ci di la nappal, damay concentré wu ci jàngal la féey." Yaa ngi dégg? Defe naa ne bu demee ak yow semaine, 2 semaine, nga mën a tàmbalee nappal sa bopp jën. Waaw, boo tàmbalee nappal sa bopp jën, bu yàggee nga ne ko: "Sëñ bi, xaaral sax, fii nga nekk nii daa mel ne bariwul jën, xaaral ma dem tuxu feneen fu ëpp jën, wala ma gën a xóot ca biir géej ga, ndax am na façon jën yu ma gën a soxla." Demal sa bopp. Kon làkk wi, ñàkk koo jox ak xam ci njàng mi ak ñàkk a jaar yoon yañ ca war a jaar pour mu gaaw, loolu bokk na ci liy tardeel ñiy jàng xam-xam bañ mën a dem Ay 12 at te duñ dem fenn. Tey ñu bari bu ñu am bac, boo taxawoon di wax ak ñoom, da ngay yëg ne làkk wi déggaguñ ko. Te ki néew doole ci wàllu wax, bis bu bindoon foofu la gën a néewi doole. Bu doon déglu li ñuy tudde maharatul istimaa, boo ko joxoon, maanaam tegal ko cassette, cassette bi di wax dara, bu dee ne li muy wax lu xóot la, boo paree boo ko ci testé, boo moytuwul 50% yi du xam li muy wax, te fekk jàng na 12 at. Waa léegi moom mën a gut a wax wax ju normal, mën a gut a bind bind bu normal. Boo ko joxoon téere bu xawee xóot, mënu ko koo liir, danaa la firil ma ko. Bu doon wax ji daa xaw a xóot, mu ne mën a guma koo dégg. Dafa mel ni bunti xam-xam yëpp dañ ko koo tëjal ba tey. Te aman am na ci xam-xam ñaata? 12 at. Ndax loolu du tardement? Lan moo indi loolu? Parce que dañ yoon wiñ jaar ak ñoom daa am ay faay. Lii may wax, waxuma ko ngir li ñuy tudde naqd rek. Maanaam man bëggumaa doon nit koo xam ne da ngay ñëw rek di critiquer li fi nekk, dara baaxul, dara baaxul, dara baaxul. Loolu amul benn njariñ. Waaye li ma jublu mooy tasxiix li fi nekk. Waree sutu ne nii lii fi nekk rek, ñun ñëpp moo fi nekk rek, acco dafay war a continuer nekk. Déedéet, dañoo war a xool li ci baax ñu bàyyi ko ci, waaye li ci laaj jubbanti ñu jubbanti ci, parce que kat li am solo mooy résultat di mën a am. Waruñuy jaar rek ci yoon yoo xam ne day indi même natiija bi, te fekk yeneen yoon a ngi fi yoo xam ne buñ ci jaaroon natiija mën a am. Xam ngeen li ma wax? Lii may wax nag, kañ lay dañ? Mooy ay nit ñu yor xalaat bi, gëm ko, buñ gisee ku ca jaar ñu ànd ca ak moom, buñ gisul ku ca jaar ñoom ñu ànd, ñoom ñu jaaral ci seen bopp, bañ a xaar kenn. Waaye fii ñun ñi ngi ñëw, ku ñëw rek ne li fi nekkoon laa fi indi ndax moo fi nekk, daal di teg même programme ba, même résultat bi la ñuy am. Kon ku ci ubbeeti ci yéen école, am na ci yéen ñoo xam ne tey toll nañ ci ubbi école, am ñoo xam ne danañ ci toll ëllëg. Wax moom waxal fa muy jariñe doo ko xam. Amaana ki ci gën a ndaw ci yéen moo ci nar a ëpp barke, kenn xamul. Rek rek bul ñëw daal di def nasq lasq, lii fi nekk lii laa fi indi, daal di ci toppaat, ndax booba mën nga am beneen résultat bu bokkut ak bi fi nekkoon. Boo defee lañ daan def, liñ daan am ngay am, mais jaaral weneen yoon woo xam ne da nga indi beneen résultat boo xam ne bokkut ak li fi nekkoon. Ñooñu di ci jaar par benn benn yooyu mooy dem ba mbir mi ñeneen gis ko ne ah, kon ndeke xam-xam am na weneen yoon, ñu nangoo sensé. Dara dara loo xam ne dafay nekk loo xam ne dafa mel ne luñ fi tabax munu fee jóg, amu fi. Loo fi gis ay idée dong la, ay nit a ci jaaroon ca seeni gis-gis, ca seeni gëm-gëm, ñépp ñëw di ca jaaraat. Kon bu ñeneen ñëwee it jaar weneen yoon it, mbir mi day dem ba sensé waat. Gëm leen ne man ngeen a sensé. Nii mu amee ci politique bi tey, kan moo xalaatoon ne politique bi mën naa dem ba ay nit ñoo xam ne mësuñoo politique, mësuñoo def dara, mësuñoo yor benn poste ci gouvernement, mën a jékki-jékki rek xëy téye lépp doxalal ko seen bopp? Loolu ku ko waxoon 2015, ñëpp ne la yow wéro. Politique daa am ay réalité, foo jaar da ngay dugg fii, da ngay def nii, da ngay def nii, ca nam nañ ko daan doxale rek. Waaye benn waaye doo nga jékki-jékki jóg ne mën naa nekk, xeex xeex ba ñëpp gëm ko, nekk na wala nekkul, ñu puus fa ñële ñëpp daal di toog ñoom. Wàllu njàng mi nag moom it dafa laaj loolu de, wàllu njàng mi dafa laaj loolu. Dañu indil ay idée tegal ñu ko ne ñu lii rek fi mën a nekk, dafa laaj ñu jóg xeex ko, puus ko, teg nee, teg fi leneen. Waaw wala déet? Mën naa nekk wala mënta nekk? Gëm ngeen ko wala gëm ngeen ne li fi nekk dong nga fi war a mën a nekk, leneen mënu fee nekk? Ok, da ngeen ko war a gëm. Li fi nekk, li ci baax dañ koy jël, mais nag dafay laaj jubbanti. Dégg nga, dafay laaj jubbanti. Kon foofu mooy yoon wu gaaw wi, mooy tàmbalee ci jàng làkk. Nga xam ne ndongale bu ñëwee dañuy jël ak moom méthode jàng làkk yi gën a sophistiqué. Foofu it buñ ñëwaat tënkaat suñ bopp rek ci ñi daan jàng làkk bu njëkk fi ñu daan jaar, nga xam ne jàpp nañ ne foofu rek lañ mën a jaaraat. Déedéet.
Jamono ju ne ak lam laaj, mbir mu ne it ak ña ko xam dëgg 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 dëgg. Moytul ma nag nga daal di demaat jëliwaat ña nga xam ne ca système bële, nañ ko tuddee système bi, dégg nga, nañ ko tuddee système pour ngeen comprendre. Ña nga xam ne ci système bële lañ leen nàmpe, nga xam ne mbir mi yépp ñoom jàpp nañ ne na système bëlay doxe noonu la war a doxe. Boo leen jëlaatee làkk woowu nga bëgg sax, danañ la ko taawilaatal, taawilaatalal ko ba defalaatal ko 12 at ci te doo ci am dara, parce que ñoom noonu la ñuy doxee rek, seen système boobu noonu la. Mbir yëpp dañ koy tawee ka tawee ka taw yi, defalal la ko sana ula, sana saaniya, salisa, rabia, ba yóbbuwaatal la ko 12 at te fekk doo am dara. Déedéet, bul ko nangu. Nooy def? Jëlil ñoo xam ne ay xubaraa lañ ci wàllu làkk, maanaam ñu maîtriser làkk te gëmuñu système ba. Loolu moo la ci mën a génnee. Nga jaar nag ci yoon yu gaaw yi nga xam ne moom nekkul ay sana sana tey salaasa, déedéet, waaye ay maraaxil la yoo xam ne da nga koy def mu gaaw, ay maharaat la yoo xam ne da nga koy man mu gaaw. Mahara bu ci ne temps bu tuuti la laaj nga man ko. Xam nga li ma wax, maharatul qiraa dafa am temps bu mu laaj, am tarkiis bu mu laaj, am yoon woo koy jàng laaj, ay weer yu néew nga àgg ci daraja ba gën a rëy. Dégg nga, maharatul kitaaba moom la ñuy tudde al intaajul kitaab yi wala al insha, dafa am yoon wuñ koy jaar, am nuñ koy kiyee, ay kii bu néew nga àgg ci garaat ba gën a rëy. Maharatul istimaa, maharatul tahaddus ak yeneen maharaat yi ci des yëpp, bu ci ne dafa am yoon wuñ ciy jaar woo xam ne moo gën a gaaw. Waaye boo ca demaatee ca téere yee nga xam ne moom lañ jagleel madaaris yi ak yu mel noonu, même natiija bale ngay am. Dañ koy taweeti, dañ koy taweeti, muy yàgg di gudd te fekk njariñ li bariwul. Kon dañuy indi jàngin woo xam ne wu tërkiis wu la. Dégg ngeen, moo tax ak a neexoon ñu gis ay daara yoo xam ne, wala moo xam école lañ koy tuddee, parce que tur yi moom du ci dara, yoo xam ne yooyu buñ koy jàng duñ ñëw di def tawsi boobu nga xam ne moom la ñuy def tey ci madaaris yi, foofu lu tuuti jagleel ko lu baree baree bari ci temps. Déedéet, waaye ñoom nu ñuy def, dañuy fob benn téere boo xam ne dañ koy tànn bi inaaya, ba nga xam ne téere boobu ñoom xam nañ boo ci paree ba niveau nga war a am, ñu jàngal la ko nag ci temps bu gàtt, maanaam tërkiis njàng mi yëpp ci téere boobu. Jamono bi ñuy jàng téere boobu daanaka jërul di ko booleeg beneen. Dégg nga, buñ ci tërkiisee tërkiisee balaa yàgg tuuti jeexal nga téere boobu, fekk àgg nga ci niveau bi ñu soxla ci téere boobu bi mu la war a jox, ñu daal di dem ci bi ci topp, daal di demaat ci bi ci topp, demaat ci bi ci topp. Léegi nga daal di gis ñu daal di tabax li ñuy tabax ci anam ba gën a gaaw. Tey kenn ci yéen bu doon ne day jàngale, li tax may wax ak yéen ci anam bi mooy yaakaar ne parce que damay jëmbat li may jëmbat ci ay xol ak i xel, te fan laa koy jëmbat? Ci mbedd ma. Damay dem ca marché ba di wax ak waa marché ba naan leen bu ñuy jàng, ñoom jànguñu di, ci yéen ñii di jàng laa ko yaakaar. Lii may wax maa ngi yaakaar ci yéen bis am ci yéen ñu ko doxal. Dégg nga, li naftari ne tey dañoo bëgg a tabax bâtiment langue, noonu nga koy tudde, wala dañoo bëgg a former nit ki ci langue, ñu daal di jël téere al arabiya bayna yadayk. Ku ci xam téere boobu na yëkkati loxoom. Xam nga ak kan? Aywa, ak kan? Téere la boo xam ne ci biñ ko taalifee yàggul lool. Lii nag misaal la, way laa téere yi ñu mën a jaar ba tabax bâtiment bi yomb na, bari na, waaye foo jaar jaar ci benn méthode yaa xam. Nga jël téere boobu, téere boobu samaaniyati ajza la, juróom-ñetti juzu, ñaari juzu yu ne ab mustawa la. Ñaari juzu yu njëkk yi mooy moom la ñuy tudde al mustawa al awwal, ñaari juzu yi ci topp moom la ñuy tudde al mustawa saani, ñaari juzu yi ci topp moom la ñuy tudde al mustawa salis, yi ci topp moom la ñuy tudde al mustawa rabi. Téere boobu boo tasee ku ko mën a jàngale te xam ko, boo ci pare am nga niveau bac ci bii école yi tollu tey. Te al mustawa al awwal mooy ku xamul dara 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 ci arab, dara nag, xanaa mën a liir dong la mën a def, maanaam liir, ndax bu fekkee mënta liir kooku day laaj ñu jàngal ko yeneen i téere.
Yoo xam ne comme ay nuurul bayaana yooyu nga xam ne ñoo lay jàngal xaraf yeeg ñoom yooyu ba nga mën a liir. Waaye ki nga xam ne moom ci loolu rek lay am, maanaam daal mën naa taqale araf yi rek, kooku rek la tàmbaleeg moom, nga xam ne xamagul sax mas mu ko nuñ koy waxe, mooy mustawal awal bi. Booy àgg ci mustawal rabin bi ba di ko jeexal, xam nga lu mu lay waxal? Uktub baxsan, uktub baxsan, uktub baxsan. Wax de boo jeexal dana la uktub ñetti baxs yoo fa war a def. Baxs yooyu boo ko doon xool ca ña koy def, bu fekkee ne àgg nañ ci niveau bi ñu soxla, daanaka wurta wuuteeg baxs yee ñee nekk kulliye di def. Téere boobu li leer ba leer, buñ ci concentré woo, mënees na ko jàng ci at. Bu baree ba bari at mi tuuti nga ciy dolli, waaye bu doon ne dañ koo taw yi ba taw yi, wërta weesu 2 at. Waaw, 2 at ñu mën a am résultat bi, loolu xanaa baax na wala baaxul? Ah, ana moom 2 at ñu naan léegi mi ngi sana saaniya, waaye boo ne ko woon kayf xaalu ko, du la tontu tontu bu baax. Léegi ndax am nañ hadaf biñ soxla ci làkk? Taxawuñ dara, taxawala guñ dara di taxawala guñ dara. Fekk kee moom bâtiment bi pare na. Léegi yeneen yee ci at yi ci des nga dim ci leneen beneen liggéey. Waaye bu ñuy tabax langue it, dafa am yeneen yuñ ci mën a boole ba nga xam ne day gën a gaaw. Tey internet bii, ñu bari ci ñun ñu ngi koy utiliser ci ay seetaan ay vidéo, waaw wala déet? Dugg WhatsApp wala YouTube wala Facebook wala nangam, seetaan kay wax fële, comédien bële, nangam ak nangam, nangam ak nangam. Temps wu ñu baree bari ci ñiy jàng, internet boobu moo koy jël. Yaa ngi dégg? Ñu utiliser internet boobu ak wasaayil tawaasul yooyu, mooy jumtukaay yooyu noonu, ci andi jëmale ko foo xam ne day baax ci njàng mi, te fekk dafa dëppoog noppalu, dafa dëppoog noppalu, dëppoog nit ki ni muy bëggee yu mel noonu. Loolu tey am na ñu ci liggéey liggéey yu baree baree bari yoo xam ne maîtriser nañ ko, ba ci ñoo xam ne def nañ ci sax ay aflaam, ay film yoo xam ne du film comédien, du film, mais jàngalee ko tax a jóg. Jàngal la làkk wi moo ko tax a jóg, mais dañ ko def comme genre film. Am na film yi carton, am na film yi nit nga xam ne film yu fullawu la. Dëgg la nag, ça dépend ci ñi ko def. Bu dee ay jullit lañ, yiñ ci seetlu ci yu ñu war a kii mën na cee néew. Bu dee nag duñ ay jullit, ñoom seen yoon ci seen aada lañ koy teg. Boobaa yaay tànn, nga xam ne yow da ngay gaaw a xam ñoom liñ la bëgg a jàngal, te fekk sa xel sax du sonn, parce que moom nga doon seetaan kii yu comédien yi ñoo yem. Lii ma lay wax du ci arabe kese de, ba ci français, ba ci anglais, foo ci dem méthode yooyu nit ñi tey jël nañ ko, ñay jàngale làkk yi jël nañ ko ba di ci jàll. Bu ko defee mu des yow da nga ko xam wala doo ko xam, ba man koo topp wala mënoo koo topp. Niki noonu ay histoire, ay qissa, làkk woo ci jël ci làkk yi tey, boo duggee ci internet da nga ci fekk ay site ak i canal ak yu mel noonu yoo xam ne ci yooyu la ñuy jàngalee làkk. Dañ lay jox masalan ab histoire bu ni bu tuuti, daal la koy firilit ci làkk wi nga xam yow, daal lay wax mufradaat yi, daal di demaat ak yow ci beneen. Boo demee noonu, dem noonu, dem noonu, bu yàggee luutu jar sax firil boobu, nga gis ñuy gën a yokk histoire bi, di ko gën a rëyal, di ko gën a rëyal, ba mu àgg ci mën laa jox histoire boo xam ne mën naa doon une heure de temps te lépp ngay fahmu. Xam nga ñi ngi dem ak yow ci anam bu yomb. Yooyu noonu ci làkk yëpp nag laa wax. Tey da ngaa bëgg a mën français, am na ci. Da ngaa bëgg a mën anglais, am na ci. Da ngaa bëgg a mën arabe, am na ci. Maanaam làkk yu siiw yi yëpp daanaka am nañ ko. Beneen bi ci topp mooy ay site yoo xam ne ñoom dañuy liggéey ci wàllu jàngale langue, dañ ciy liggéey. Comme masalan, ko xam ci site yooyu benn, xamu leen ko? Aywa, ku xam ci benn ci site yooyu, site yoo xam ne ñoom ay école la yoo xam ne jàngale langue dong mooy seen kii, te ñoom dañ ciy liggéey, xaalis la ñuy wut. Mais nag ngir mën a am xaalis, duñ jékki-jékki rek di la fayu. Dafay am ci site bi lu baree bari loo xam ne gratuit lañ koy def. Léegi nag ci biir njàngale mi nag dañuy jékki-jékki am buntu bu am solo boo xam ne da nga ko aajo woo de, ñu tëj ko nag, ne la nag boo bëggee da ngay fay. Yaa ngi dégg? Waaye fekk yow bu fekkoon ne mënoo fay buntu boobu ñu tëj, teewul yow da nga mën a dem. Dëgg la, buñ boo ko tijji woon day gën, Waaye teewul da nga mën a dem. Te it boo muusee da nga xam noo koy remplacer. Kon man nga cee jàng ba man langue wi te fekk fayoo dara. Yaa ngi dégg? Waaye nag boo fayee it nag lay gën, parce que boobaa dañuy ubbi lépp. Fay gi wax ko say waajur ñu fayal la loolu, parce que la ñuy fay it ba bariwul. Boo ko comparé ak école, bari na ci site yoo xam ne nañuy jàngalee gaaw na gaawaay goo xam ne boo leen fayee ñoom ay mustawa lañ lay tegal. Mustawa yëpp mën nga ko dóor ci benn at, te boo doon xool la ngay fay ci benn école ci at muy ëpp loolu fopp. Te mustawa yooyu boo ca paree fekk maîtriser nga làkk wi. Site yooyu bokk na ci yi ci gën a siiw, site boobu tudd Duolingo. Duolingo xam ngeen ko. Ngeen bindee rek ci internet taallumul luxaat rek da ngeen tàmbalee gi site yu mel noonu, ak yeneen site yu bare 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 yoo xam ne am na beneen site bu tudd Bisis, boobu it bu ay jàmbaar lañ lool, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne méthode yi ñuy jël ñoom, wax dëgg Yàlla ci méthode yi gën ci ñuy jàngale làkk ci la bokk, yi ci gën nag moom, parce que ñoom dañ caa nangoo financé xaalis bu dul jeex, nangu caa dox ci anam boo xam ne ay résultat lañ soxla moo ñoom këfuñ, parce que loola mooy tax site ba di am doole, mooy nit di ci jaar di man làkk wi ci anam gaaw. Loola tax ñoom dañ ciy financé site yooyu, maanaam alal ju bare nekk ci ginnaaw pour ñu mën koo taxawal. Man rek bi ma ci xalaatoon di taxawal benn boo xam ne du xaw a jege yooya, facture ba ma daal di am ci ne ma moom lañ ko war a taxawalee, kooku ay millions yu baree baree bare la, te xawut a jege yële sax. Kon du lu yomb, alal ju bari la ay nit investir ci loolu ngir lan? Ñoom dañ koy wuti alal, parce que bu doxee ba dox ba nit ñi xam ko ba xam ko, te ci internet la nekk, mën nga cee am lu ëpp ay junni junni ndonga yoo xam ne ñoom dañuy fay, te loolu alal ju dul jeex la. Kooku it ci buntu liggéey yi la. Liggéey yi mooy nga créer site boo xam ne nit ñi dañ koy soxla, ñu dem di dem di dem ba nga mën caa amee ci ñoom alal. Kooku ci buntu la, ci buntu liggéey yi, moo xam ci wàllu publicité nga jëm, moo xam ci wàllu jàngale, moo xam ci feneen foo jëm, kooku buntu la ci buntu liggéey yi. Kon di utiliser site yooyu lu am solo la. Waaye même bu doon ñun dañoo yore école, bu doon dañoo yore école wala ñu yor ay ndonga di leen former, nañ jël ak ñoom it méthode boobu, maanaam di jël ak ñoom, moo xam vidéo yi may wax nii wala site yooyu noonu yépp, nañ ko boole ci méthode bi. Buñ nangoo nekk daal ñoo xam ne dañuy am jumut ci ni ñuy jàngalee. Méthode tabax la ci nga mën a liir, tabax la ci nga mën a liir sans ñu lay firi lati. Moom it am na ci ñoo xam ne ñu ngi ciy liggéey ci jamono ji, liggéey bu yéeme boo xam ne dañuy tàmbaleeg yow ci tuuti. Mën naa doon ab histoire bu ndaw. Histoire li tax ñiy jàngale langue di ko taamu, parce que dafa gën a yomb ci nga mën a fahmu langue. Loolu ñi xam maharatu taalim loo xam nañ li may wax. Bu ko defee ñu tàmbalee ci ay histoire yoo xam ne dañ koy bind mbind mu rëy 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 ànd ak dessin, nga xam ne yow daanaka boo dee xool dessin yi rek da ngay mën a fahmu. Mbind mi rëy lool, ñu maas ko, nga dem. Boo demee tuuti ñu gën a yaatal, nga dem tuuti ñu gën a yaatal. Ñi ngi lay dugal ci liir te yëgoo ko. Da ngay jekki-jekki dem bay liir téere bu mag te yëgoo ne yaa ngi doon liir. Bu ko defee ñoom fexe nañ ba mbir moom nga réglé ko ci nam gën a gaawe. Bu ko defee yii yëpp da nga koy boole ci booy jàng. Booleel boo amee tey ku lay jàngal moo gën, boo amul demalal sa bopp. Lu tax ma ne la demalal sa bopp? Parce que jamono la joo xam ne loo ci bëgg a jàng am na ñu ko jàngale. Boo duggee ci internet bi, yaag ñoom, yaag ñoom, yaag ñoom, yaag ñoom, yaag ñoom, ñu tàmbaleeg yow, tàmbaleeg yow, tàmbaleeg yow ba nga àgg fa nga jëm. Bu dee ci al arabiya bayna yadayka, maa ngi ci jàngale njàngale moo xam ne li ma ci jublu mooy ëllëg mu doon école boo xam ne dafay des te du laaj professeur buy dugg si, te du laaj fay, du laaj dara. Nga xam ne ku ci bëgg a jaar ci yow la des, jagleel ko temps, bis bu set nga ñëw ñu jox la ca lañ la cay jox, ba yow da nga mën a jàng téere bi ci date, ci temps bi nga soxla yow. Booba yow yaay taxdiid waxtu wi, maanaam yow da nga ko bëgg a jàng ci at, mën naa nekk.
Da nga ko bëgg a jàng ci ay weer, mën naa nekk. Da nga ko bëgg a jàng ci ay at yu baree bari parce que amoo temps, mën naa nekk. Ñi ngi ci liggéey boobu ba fi mu ne nii, ñi ngi ci al juz'u rabi. Kon awal bi moom, ku ko ci bëgg a jàng, pare nañ ca. Saani bi, ku ko ci bëgg a jàng, pare nañ ca. Saalis bi, ku ko ci bëgg a jàng, pare nañ ci. Temps yi ñi ngi liggéey ci al juz'u rabi bi ci njàng moom. Ay vidéo lañ la ko defal yoo xam ne yow boo paree, boo ko toppee, yaak ka toog ma jàngal ko ñooyam, parce que man sama bopp maa lay jàngale sama bopp. Te ma nga fa ay groupe yi Telegram lañ ko def yoo xam ne mboolem vidéo yi ma nga fa. Soxlawuñ ci yow ab dërëm, defuñ ko pour wut alal, mais dañ ko def ngir yombal xam-xam ak ngir baaraasu luxa bii nga xam ne moo dox diggante nit ñi xam-xam, ñu man koo màbbu ba ku bëggatee jàng mën a jàng. Ànd ak nag téere yiñ siiwee woon fii ci jàng luxa, bu leen ko négliger. Comme yan moo gënoon a siiw? Ah, li xayri naatiqina biha, doonte nag balee ko gën, al arabiyya bayna yadayka moo ko gën a fort, waaye nag boobu it baax na. Ak ban? Al inshaa sahih ci ajzaam yim am yëpp, boobu it baax na. Ak ban? An nahwul waadix ci ay ajza yim am yëpp. Ak ban? At tilaawal afriqiya ci ajza yim am yëpp, ak yoon wa nga xam ne ñi jàng moom lañ daan jaar. Kon tey foofu lañ yem ci tabax mi. Tabax lan? Yoon wi ngay jaar pour am xam-xam. Tey luñ doon tabax, ah, mooy dañ lay ubbil buntu xam-xam bi. Buntu bi mooy lan? Buntu bi mooy lan? Mooy làkk wi. Làkk wi léegi, làkk wi nooy def ba jël ko ci anam bu gaaw bu te doo yeex, moom laa nekkoon tey. Léegi kon bu subaa ñu door a ñëw ci beneen kii. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Arab ci ay niveau yu kawe, di ci woo jullit ñi ñu tàbbal ci seen loxo, ndax projet bi jullit ñi ñoo ko moom, te li koy jëmmal toll na ci 200 millions, 200 millions ci franc CFA.
Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit, muy 78 389 36 32 ci turu Khadim Ndiaye.
Yow Alquran foo nit mu leer ku la ngoy du réer.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Wa rahmatullah. Ñu bari bu seeni tut tànk mokkale Alquraanul Karim, dañuy faral di jaaxle ana ci yan yoon lañuy jaar ngir mottali seen njàng. Looloo tax Cheikh Khadim Ndiaye Rachid ànd ak ay boroom xam-xam yu mag te ràññeeku ngir taxawal fii ci Mbàkke daara joo xam ne ku ca génnee di boroom xam-xam bu làq ay fànn yu fasantikoo ci xam-xamu lislaam ak kàllaamay arab ci ay niveau yu kawe, di ci woo jullit ñi ñu tàbbal ci seen loxo, ndax projet bi jullit ñi ñoo ko moom, te li koy jëmmal toll na ci 200 millions, 200 millions ci franc CFA.
Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit, muy 78 389 36 32 ci turu Khadim Ndiaye.
Yow